Ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdul Aziz, yaag sa mag yi, sa rakk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi ñu jagleel Seex Muhammadul Amin Ibnu Seyxil Xadiim ridwanullahi alayhima ajmain. Di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala bis bi mu nangul nu ci sunu jëf yépp te sottil nu ci ndam, defal nu xiiwal tey ak ëllëg. Yàlla mën na ko ci barkeb ki tax ñu toog fii tey di Cheikh Mouhamadul Amin. Sëriñ Mouhamad Amin, Cheikh Moussa Ka daf daan wax ni faj aajo moo ci gën a gaaw, day fal di folli ci lu gaaw, ndendam amul ci xarnu bi. Waaw, ku jël sa lépp jox ko ki la yilif, ñi mu yilif danañu la nangul. Te Yàlla mooy ki yilif jaam yi, bind leen. Ku la ko gën a nangul, ñamu yilif nangul leen. Sëriñ Tuuba dafa wax benn bayit boo xam ni doy na conférence. Wa ay suma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Ni nga ragale Yàlla, noonu la leneen lu dul Yàlla ragale. Loolu ci pëj boobu ci leen nit Yàlla yi ñimee lu dul Yàlla, ndax seen ragalukaay dañu ko jox Yàlla ba mu jeex, dara desu fa. Kon lu ñu dëgmalati dañ koy ñime. Ñu yar seen bakkan ba seen bakkan nongul Yàlla, bañal ñépp. Loolu mooy tarbiya bi nga xam ne mooy ussu tariqatil muridiya. Fondement yoonu murid mooy yar. Sëriñ bii nu fi dajale tey bokkoon ci ngënki yarkat ya, doon yar bil xaal. Xool la rekk nga tegu ci aw yoon, xool la rekk nga jub. Yarkat bu fekkee ni ci làmmañ wi la yar bi yam, boo ko déggatul dootoo yaru. Waaye bu la dee yar ci xaalam, xaal bi bu fi jógee it day des ci yow. Kon yarekat bu mën a yar moo mën a defar jamono te du fa ne, defar jamono te du fa nekk. Mas naa ko wax ci benn conférence ca université, ma ni xoolal ni xele yi toll ci université bi. Léeg-léeg ma dégg ni ñu ngay geraw, tuul boori ceeb ya, tuur kaasi ndox ya, liminaat ba, ndax ni dañoo gis weñ wu ci tàbbi. Nga dem ci beneen université boo xam ne benn directeur la am, amul sax ay yeneen directeur, te directeur ba at ba at la fay dem mbaa du fa jaar. Muy xel koom ëmb lu toll ni seen bés, te ña fa nekk ëpp doole, gën a sawar, te këleen yilif du fa jaar. Te ku ci xëy da ngay def ndigal ba noppi di ko ñaanal boroom yàgg fi. Kooko du toj kaasam, du tuur ndoxam. Fu mu xëyee di wuti ndox mum ko jox, fu mu xëyee di wuti kaas bu rafet. Loola tarbiyatul xaal la, tarbiya xaal képp moo ko man. Kon àddina du defaru mukk te fekk defaruñu xaal yi. Xaal boobu nag ci la Seex Mouhamadou Lamine Bara doon liggéey ba defar ci li mu defar. Àddina yéem ko ci diir su gàtt si mu nekk. Ku xam dundam ni mu toll woon ak ni mu riiram toll ci jamono, di nga xam ni loolu ay conférence defu ko, ay xalaat defu ko, ay colloque defu ko, waaye xaal képp ko mën a dajal. Kon foofu la nit ñi war a sonne, foofu la nit ñi war a sonne. Kon daje yii nuy def Di fàttaliku gaa yu baax yooyu, di fàttaliku seeni doxalin, moom képp moo nuy defar tey te moo nuy defar bu ëllëgee. Kon Cheikh Abdoul Aziz, yal na la fi Yàlla yàggal ci sa wetu mag ji di Cheikh Saliou Mbacké, di sunu xarit, di boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam te topp ay waajuram, te loola fay ngeen ko ko mooy topp ko yéen itam. Wax naa ci bopp waxtaan wi ni boo toppee sa kilifa, ña nga yilif topp la. Dafa am benn boroom xam-xam boo xam ne nii gaa yi dañoo jóge ca tool sëriñ ba romb ko. Mu ne leen: "Fu ngeen demoon?" Ñu ne: "Danoo demoon tool." "Lu ngeen doon def?" "Dañ doon bay." Mu ne: "Ndax da leen di fay?" Ñu ne ko: "Déedéet." "Waaw, ndax da ngeen koy séddoo bu ngeen noppee?" Mu ni: "Déedéet." "Ndax da leen a yoral seen dund?" Mu ni: "Déedéet." Mu ne: "Ah, yéen de di ngeen dem aljanna, waaye seen sëriñ bi nag leeraguma dana dem àjjana am déet, ndax yéen nangul ngeen seen kilifa, waaye xaw ma nag moom ndax nangul na kilifaamam déet." Ndekete ku nangul sa kilifa dem aljanna. Kon nangul kilifa moo am solo, rawatina nag kilifa gumat kilifa. Sunu sëriñ, sëriñ Habibu Mbàkke, dañ doon jàngal ba nu wax nu ni Sëriñ Tuuba dafa mat kilifa, ndax dafa xam fi mu jëm, xam ñi mu yoret fu mu leen jëme. Kooku moo jara jox sëb tum, ku xam fi mu jëm, xam fa mu la jëme, kooku mooy Sëriñ Tuuba. Kon lu laal ci moom mënatu laa am ayib. Bokk na ci mujisaati Sëriñ Tuuba, lu la ko waay gën a jege gën laa baaxee noona. Moo xam doom nga, moo xam mbokk nga, moo xam dëkkandoo nga, na mu toll ci jege ko rek noona la la gën a baaxee. Waaye doomu aadama mësul gis ci jamono nit ku am ñaari doom, ñetti doom, ñeenti doom, ñépp jub. Sénégal miinuñu ko, àddina sax miinu ko. Kon nag war ngeen a xam ne am na yarkat bu nekk foofa bu lay yaral. Loola dara waralu ko dudul Sëriñ Tuubaa daa jox léppam Yàlla ba desewul dara, Yàlla nekkal ko fi mu war a na nekk. Te Yàlla moom buy yare day matale. Loola tax lu mu jur yaru nga, lu mu yar yaru nga. Kenn du ne accam ci lu mu jur, kenn du ne accam ci lu mu yar, mënul am. Ndax ki koy yaral kooka mooy rabbul izzati, moo di rabbi naasi, moo di maliki naasi, mooy ilaahi naasi. Ñetti tur yooyu rek lay firi mu jeex. Nit dafa nekk ci ñetti étape, bu ci nekk naasi la tudd. Nit dafay gune, war a am boroom. Foofu du am ilaah, du am malik, waaye rabbi lay am. Ar rabbu mustaqun min at tarbiya, xele yar képp la soxla. Loolu moo tax rabbi naasi lay am ci njalbeen gi. Bu demee ba doonum ponkal, defee ne lu ne mën na ko, aajaatul yar. Lu muy am al malik, ki ko naan jaaral fii mbaama duma la, buur rekk lay am. Kooku mooy rabbi naasi, mooy nit ki topp ci digg dooleem. Alal ja bari na, doole ja bari na, xamatul lu ko të, kooku yar dootul dal ci ginnaawam. Lu muy am maliki naasi, kookoo koy yar. Waaye bu rombee foofa nag ba deltugaat ginnaaw, xam ne néew doole ñëwaat na, amatul kenn ku muy am, aajaatul yar, aajaatul buur, buur soxlaatu ko, yarkat soxlaatu ko, ilaahu la soxla. Mooy kan? Ilaahi naas. Bu boobaa nag yàllay nit kooku la ñuy soxla. Foofa Yàlla képp lay dem. Doomu aadama lu mu sàggan sàggan, bu laalee tànk bi mu lànk, laal ndigg li mu lànk, mu delluwaat ci boromam. Bu boobaa Yàlla ni ko nag: "Man ana ilaahukum, maay seen borom." Yàlla jooju nag di yarekat boobu moo féete woon Serigne Touba fa nga xam ne nii foofa la ñuy fa la war a ne féete. Waaye xam nga ni nit koo xam ni Serigne Touba li mu dajale woon ci faggu téef, dajale ko ci ay boroomi xam-xam yu dul gag, da doon préparer ab àddina, da doon préparer ak état islamique. Tubaab yi ñoom dégg ko bu yàgg, comprendre ko bu yàgg yàgg, ndax dajale na ay boroomi xam-xam yu dootul gag. Kee naan: "Wa isa axastu min al midaadi li qirtasin qalaman xabani kullu arfin kullahu." Xoolal jooju lay wax. Loolu nit di ko wax, nga xam ni kooku ab elaw la boo teg fee dootul gag. Mu dajale téere yi nekkoon ci àddina yépp ci biir kàggoom, ma nga leen di wutal ay delluwaay.
Yebal sëñ Mandumbe Gànnaar, lu mu xam, boroom xam-xam bu mu dégg, loo am ci téere mu dem jënd ko andil ko ko. Tubaab yi xam li mu xam, ñu ne ko cas ci biir téere yooyu, ni ko cas ci biir boroom xam-xam yooyu, yóbbu ko àll boo xam ne téere néewu fa, boroom xam-xam néewu fa, jullit sax néewu fa. Foofa nag Yàllaa ngi nattu Sëriñ Tuuba, ndax dafa am lu Sëriñ Tuuba waxoon ci biir mbindam. Loolu mooy li ñuy wooyee satxiya, maanaam lu fi jaar la. Dafa waxoon ni: xafistu ma siina anit dafatiri wala takun an xidmati bi fatiri. Mokkal naa ba mokkal lu nekkul ci téere yi, bul ci am looy werante. Yàlla ni ko cas yóbbu ko fu téere amul, boroom xam-xam amu fa, ni ko bindal. Waaye xam nga ne àllub Gabang boobee, ku fay bind ay livre yoo xam ne nee nga livre yi ma bind fii ñoom laa gën a gëm. Lu tax ma gëm ko mooy amul bokkaale, amul dellu ci benn téere, amul laaj benn boroom xam-xam. Li ma fiy wax lépp ilhaamun ilahiyin wa rabbaani. Loolu moo tax moom laa gën a gëm ci leneen lu dul moom. Kon Serigne Touba yal nañ ko Yàlla fayal. Kon ku mel noonu, ku seele noonu, ku seele noonu, lu ca jógee xam ngeen ni loola kenn du am moroom. Waxuma nag ca Bakura ba la ñuy wooyee Bakura, mooy ca taawu meññet ma, Mouhamadul Moustapha, Mouhamadul Amin, Mouhamadul Bachir, Mouhamadul Fadil, ba Mouhamad yi yëgi al Muhammad yi di bax baxi ci biir dënnu Serigne Touba, nga xam ne yëgul ci àddina lu dul yonant. Lu judd yonantu ngay tudd, lu judd yonantu ngay tudd. Ngir lan? Dafa yëg ni amatul kilifa ci àddina ku dul Yàlla, ku dul yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Amoon nay kilifa, ndax Serigne Touba dafa gëm lu baax, doon na topp tarixa yi, seet na tarixatu tijaaniya, seet na tarixatul xalwatiya, te seet na tarixatul qaadiriya ngir wër lu baax. Waaye Yàlla teel koo yee, mu xam ne ñoo ñëpp am na fu ñu jëlee, am na teen bu ñu doon tànge, te teen ba sakkagul, ubaguñu ko. Mu ne teen bii képp laa bëgg a àgg. Mu wéy dugg ci àll bi ba dem Gànnaar. Ba mu demee Gànnaar, nee na ci la gise teen bi nag. Teen ba mooy kan? Mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa daal di wax: sahadani tuluu samsin an nasar ila nujumi fi samaai wal qamar. Ah, jantum njolloor bi fekk na. Bi mu fekkee ci sama kanam, mënatumaa gis weer wi, mënatumaa gis biddiw yi. Gaa yu baax yooyu ma doon jaar mat nañu sëkk, jàmbaar lañu, waaye ka leen doon tibbal, ka leen doon tàngal, jàkkaarloo na ma ak moom, muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu lu yëngutooti Rasulullahi la. Foofu la Mouhamadul Moustapha feeñe, foofu la Mouhamadul Amin feeñe, fi la Mouhamadul Basir feeñe, Mouhamad Fadil feeñe, parce que dafay def al istimdaad min faydi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Weesu na foofu. Ba mu fa àggee nag, ba àgg ca tëbbu ga nga xam ne nii nag bu Yàlla kese la, foofa la tàmbalee lu juddooti ñu ni Abdu nangam la. Ngir lan? Am na rabbaniya. Koo koy Cheikhul Khadim. Kon kooku moo dagg siifu yi, jaarukaay yi gaa yi doon jaar, moo ko dagg ci gàttaay bu gàtt a gàtt. Mooy lan? Tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaihi wali qad qadal ajaati bir rawdi wal basti. Taxañ naa yoon yi nit Yàlla yi fi ñu doon jaar ak jaarin wu gaaw, man maa fa jaar jaarin wu gën a gaaw. Dama koo taxañ. Xam nga taxañ mooy lan? Xam nga di nga dégg ñu ni la Cheikh Mouhamadul Fadil, ñoom ba ñuy dem Makka, ñu ngi fi jóge aw korite, aw kori la ñu fi tàmbalee jóge wuti Makka. Te booba mi ngi tàmbalee gaaw, yoonu Makka ngi tàmbalee gaaw. Kon taxañ nañu aslëf. Waaye tey jii kiy dem Makka waajagul. Loolu mooy taxañ bu gaaw bi. Sëriñ Tuubaa noonu taxañ yin woowu nag laa taxañ fi gaa yi Yàlla yi doon jaar. Dinaa ko misaal. Amul benn nitu Yàlla boo xam ne àgg nga ci Yàlla te jaaroo ci tuddul jeex ci ay sëriñ ñu tarbiye la, tarqiye la, jox la ay werd, xalwatoog lu nekk nga jaar ca soog a àgg ci sa borom. Ki nu gën a jege muy Cheikh Amadou Tidiane ridwanullahi taala anhu, di ko àgg ci boromam, ñaata sëriñ, ñaata sëriñ? Taalibeem wax na ko, lim na ko, muy Cheikh Alaaji Malik. Nee na wa annaha jaat ala sittina baada salaasi miatin tuftina. Nee na 300 sëriñ ak 60 sëriñ mu soog a àgg ci borom bi sallallahu alayhi wa sallam, soog a gis Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa ni ko ñaata sëriñ? Mu ni masaiqi sayiduna al jilaani wa zazali wa mahahu tijaani daal di sahadani tuluu samsin an nasar ila nujumi fi samai wal qamar. Ñetti sëriñ ma gis Rasulullahi, mënatumaa gis biddiw yeeg weer wi. Loolu mooy taxañ. Booba avion daa am.
Tàmbali naa nag am nag bëyin bu ñu mën a àggee ci Yàlla. Waaye nag ban bëyin la jaar bi gaa yi fàtte woon? Mooy lan? Tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fu nekk gaa yi jaar nañ fa. Ndekete woo tagg Yàlla, tagg yonent bi moo gën a gaaw ci àggale nit ci Yàlla, ndaxte mooy yoon wi Yàlla nekk. Inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla nee na julli leen ci yonent bi, maa ngi koy def maak samay malaayika. Xanaa kuy wut royuwaay kay ba Yàlla ni ne lii laay def, defal loola. Sëriñ Tuubaa ni noonu laay def. Salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maati say. Kon 6 weer yi may dund ci jamono dama koy ciy julli, 6 weer yi ci des dama ko ciy tagg, ndax yaa tagg Yàlla yonent bi de. Wa innaka la ala xuluqin azimin, du Yàllaa ko wax yonent bi. Ndax man ngaa tagg sa jëwriñ tagg wu ëpp? Wallahi yaa kawe ñëpp jikko. Ku mën a wax nit lu gën a raw loolu? Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fassan xaliisal qalbi lan faddu min hawlika. Yaa baax, yaa nooy jikko, yaa mën a ànd ak gaa yi. Boo doo bonoon xol wala nga gaaw a mer, gaa yi dem bala. Yàllaa wax lii yonent bi. Ku ko dàqa tagg yi kii, ku dàqa tagg kii. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kii ma yónni ci yéen, lu mu wax dëgg la, lu mu wax dëgg la, lu mu wax maa ko wax. Nit mën naa tagg nit ba wax ko lu ëpp lii. Sëriñ Tuubaa ne yoon waa ngoog. Kon comme Yàllaa ngi julli, Yàllaa ngi tagg, sama mbir a ngoog. Salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maati say. Moo lu ci indi itisaawu? Yàlla tagg la wax ak julli, mu ni lu tax sëriñ bi dolli ci ni dinaa ci boole roy ci yonent bi. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yàlla nee na maa def yonent bi muy royuwaay bu rafet, ku bëgg a àgg ci moom ngay roy. Moussa Kadi ku jaare Yàlla feneen doo wéy fa Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mel ay soxna sooda ku la def ni nga mel Sëriñ Baramba, ay soxna sooda ku la def ni nga mel, ay Sëriñ Bas ne ku la def ni nga mel Sëriñ Bar, ay ni ñu mel ku ñu def ni ñu mel. Jërëjëf.